Asalaamaaleykum. Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, di julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di sant waa population Las Palmas bi yëpp, di si jiital nag waa mouvement bi, waa Madel. Mu nekk initiative bu extraordinaire, nekk loo xamante ni macha Allah, képp koo xamante ni da ngay yeewoo Las Palmas rek da nga ciy gis seen bopp. Ndax li gën a am importance te rafet mooy fédéré bi ñu def les associations, ñëpp ñëw dugg ci biir mouvement bi. Mu nekk mouvement bu am solo, nekk mouvement bu ngand. Ñuy def nag seen premier lancement, di ci woo nag askanu Las Palmas bi yëpp, di ci woo ñëpp. Képp koo xam ne yaa ngi yeewoo Las Palmas rek, jàppal ne mouvement bi sa yëfu bopp la. Dañuy def journée de reboisement, mu nekk lancement, ñi ciy woo ñëpp. Képp kuy ñëw, boo mënee indi ndox, brouette, boo mënee indi sax maanaam mouchoir boo xam ne sax dina mën a fomp ñàkk nit ñeeg yooyu, maanaam xeebuñu dara. Képp kuy ñëw, incha Allah, ñi ngi lay wax ne lépp loo mën a indi rek, loo xam ne nit ñi nañ ko mën a jëriñoo, ñi ngi lay woo, booy ñëw ngi indaale ko. Mouvement bi nag ñëpp a ko bokk te yëfu ñëpp la, te incha Allah dinañ ko gën a yaatal bopp, ku ci nekk gën ci gis sa bopp. Ñi ciy woo nag waa Las Palmas yëpp, yemuñu ci kenn, ñi ngi ciy woo ñëpp, di leen wax ne leen lii bëgguñu sax mu yem fii, parce que am na ay projets yoo xam ne macha Allah mi ngi suñu kanam te bëgg nañ ko réaliser à travers mouvement bi. Ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm.